Maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu, di nuyu ñëpp ñu fi teew.
Voilà, tey jii ngeen woote woon journée récital de Coran, maanaam wàccee kaamil jëmale ko ci seen doom nga xamante ni mooy Fallou.
Waaw, loolu nag tey ci lañ xëy, ndax ñaan yi dëgg la, wax bi nit ñi ñëw jàppale la dëgg la, waaye lépp alxuraan ko ëpp doole. Moo tax tey ñu xëy woote wàcce kaamil, togg ay laax saraxe, togg ay añ joxe. Waaw, pour nit ñi wàcceel ko kaamil, ñaanal ko Yàlla, Yàlla génne ko ci xat-xat yi mu ne. Loolu moo waral loolu.
Voilà, donc bu ngeen gisee soutien bi nga xamante ni du ñuy waa Sénégal kese, mais àdduna bi yëpp ñu ngi koy def jëmale ko ci nga xamante ni mooy seen doom, ngeen xam ne wéetoo leen.
Waaw, xam nga dañ ne tribunal am na, police am na, dañuy àtte, waaye Yàllaa leen dàq àtte. Boo gisee lii lépp, àtte Yàlla rek moo ñëw, ndax 5 at mi ngi ko tëdd si, mais mësul bindi, mësul onk, dafa jël lépp teg ci loxo Yàlla. Yàlla baax na rek, lépp dina leer. Yàlla baax na rek, lépp dina leer. Heure bu la woowee nga waxtaan ak moom, mbir mi doy na waar, mu ne ma man damay toog di la xalaat, mais yaay ma naa, mu ne ma lépp lépp dina leer. Nañ sant Yàlla rek tey gëm Yàlla te xam ne jaam lu ko lu mu lu ñëw ci moom rek nattu la bu ko Yàlla nattoo. Xëy na lii dafa gën ci man. Ah, nit ki nag boo xamee ne dañ laa tooñ, Yàlla nattu la, nga boole ko gëm Yàlla, bu yàggee rek Yàlla leeral say mbir. Lii lépp Yàllaay leeral le, Yàlla moo koy leeralal ay mbiram rek.
Yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkk ak Fallou ci koñ bi, bis bi nga xamante ni njëkk ngeen a yëg ni Fallou ko dañ koy tuumaal dara ci raxam, loolu lan la leen def?
Man daf maa bett, ma tiit torop. Dafa ñëw sama kër, mu wax ma ko rek, ni ma nag damay dem police, ndax comme que da koo jiiñoon Baye Sall, na ma réagir neexu leen, mu walbatiku jiiñ ma ko. Ma ne mu ne ma te xam naa ne lu ma wax rek danaan ma danaa la teg fu sa mbokk yi duñ mën a, fu la say mbokk mënta jële, danaa la teg fu la say mbokk mënta jële. Léegi damaa bëgg a dem nag, man tamit ma dem ci yoon. Ma ne ko waaw, loolu de dëgg la, ndax tamit boo toogee di xool tamit xam naa ne fa muy mujj du rafet, ndax moom tànkiim taxawu nii baaxut. Ci la Fallou demee def pelantam. Bi mu defee pelante nag, ay am na ñu ko dab. Man nag ñooñu xaw ma leen, wax dëgg Yàlla, dama ko de mujj dégg rek ñu ne dab nañ ko, wax daal ba mu bàyyi pelante bi. Bi mu bàyyee pelante bi dellusiwaat, mu tegaat ay fan, mu dellusiwaat ci man ay lu mat ay 2 weer, 3 weer yooyu, ne ma waxaat na ma ko. Tey nag moom damay dem police, tàggu na ma, mu dem. Bi mu demee nag, police bi ko doon bindal plainte fa la ko tànta fekk, tiim ko nii. Police bi da bindal Fallou ba pare bindal tànta. Bi ñu demee, ñu jox leen rendez-vous, ne leen àjjuma na ngeen ñëw. Ñu dem àjjuma. Bi ñu demee tamit, ñu kii leen, mu wax, tànta wax, mu wax. Bi mu waxee ba pare nag, moom wax dëgg téyewuñ ko woon ba dañoo defoon ne ñun dañuy ànd ak moom ñëw, mais bi mu wànnee nag ba wàcc escalier yi bay ñëw si ci ñun nag, lañ ne ko wuyul. Ci la wàññeekoo nag dem, alkaati bi ne ko summeekul nga dugg ci biir giri bi. Keroog tiit nañ torop, jaaxle nañ torop. Ah, papaam gestu wax ma wax bu metti bu naqari. Am sam benn dëkkandoo bu bëgg a jóg song ko, mi ngi nii sa ginnaaw toog. Ma ne ko de police kenn du fi xeex, kenn du fi xuloo. Nit ñëwee ci kër gi tamit am nañ problème, histoire nañoo ak ñoom. Man maa histoire ak ñoom, man maa ñëw yee leen ay 7 heures, 6 heures, 7 heures yooyu, ba wax ak ñoom. Koñ bi génn, ñëpp génn ci fajar gi. Moom mu xamal ñu daal ne mbir mi naqari nañu, waaye kanam la jëm, parce que da koo togg door koo def. Ah, ñu arrêté Fallou, mu dem. 5 at tooguñu de, mësuñoo toog, mais dañoo defutoon lii rek. Te moom borom baax la daal, borom kersa la, dafa bëri kersa, nanguwutoon lii. Lii ñun ñoo ko doon, ñoo ko mujj def. Bi ñu koy def sax tàgguwuñ ko. Man maa toog toog rek, ma julli tàkkusaan fii ba sëlmal. Affaire bi metti ma, naqari ma, ke instant yi ñu wax metti ma, naqari ma. Ma ne lii nag bu ma ko bàyyee, du ma ko bàyyee mu sedd, ndax buñ ko bàyyee mu sedd dana fa defaat ay at. Léegi moom suñ yaboo rek yuuxu ba fa suñ kàddu yem, ku ñu sut loxo ëpp ñu xam-xam, ku ko dégg ah tey yërëm tey dimbaliwaate, ñu mën koo dimbali. Dañuy wax loolu, ñun waxuñu sax ci dimbalu xaalis, waxuñu dara, parce que ñun taluñu xaalis. Booba ñun ku ambaranloo ci yoon ba mën noo dimbali ba xale bi génn, ñun boobu loolu moo ñu taxoon doon wax. Ci laa ñëw di tooñ ma, man ma woo sama caat mi, ma ne ko woowal ma mama ak ummi. Mu woo leen, ñu ñëw sama kër. Caat mi kii xale bu jigéen bii jaay crème bi sama doom la.
Bi ñu ñëwee fekk ma foofu, ma di leen tooñ, ma naan leen man numéro Kalison laa bëgg ku ko am. Ñuy ree naan ma Kalison, mère Soda looy doyee Kalison? Ma ne leen damaa bëgg ñu live. Ci la mama door ne man de am naa numéro am, ñu daal di jël door a live ci Kalison. Biñ live fee nag, ci la àdduna bépp nag, journaliste yëpp nag ñëw nag, affaire yi nag ci la commencé tasaaroo. Noonu la affaire bi demee.
Voilà, bi affaire yi coow bi jógee, lan moo nekkoon taxawaayu ki nga xamante ni mooy waajur bu góoru Fallou?
Non, waajur bu góoru Fallou moom fi mu ne nii lu des ci ñun la des, mais dara desatut ci moom fi mu ne nii. Fi mu ne nii moom wax dëgg yàlla, ah man de gisuma ko. Man am na ñu yóbbante ci man sax, mais man giseeguma ak moom daal, ndax man guddi yi ñu tollu tembe nii, man wax dëgg yàlla liiw Fallou moo ma gën a ñor daal, génn gi mu génn gi. Moom nag dama comme que wàññeeku na, bëgg na jubóog ay doomam, bëgg na jubóog ay dëkkandoom, bëgg na ay doomam del si këram. Yooyu yépp nangul nañ ko ko, ndax nit tamit kilifaam rek la am, te comme que mooy seen kilifa, mooy seen papa. Li ma waxoon fee rek, yor naa leen ci anam bu rafet, ndax ñoom nit ñi doon nañ jàngee sax public, mais ñoom mësu amu ci ku mas a jànge public, ñëpp privé lañ jànge. Da doon fay ay doomam yëpp privé lañ doon jàngee, muy fay, yoroon ay doomam yor bu baax. Saytaane nag day dugg, bu saytaane bu duggee, ku am xel am xalaat mooy xam ba du ko man. Mais am na noo xam ne soo ko melee, saytaane mën na laa dugg te doo ko xam. Boo yombalee sa àddina, lu ñëw rek nga ne dëgg la, lu ñëw rek nga ne dëgg la, il faut nga da ngay tromper daal. Il faut ngay xalaat di calcul, nangam ji di wax na ko, est-ce que nangam ji mën naa ne wala mënta ne. Soo koy def rek, yàlla da lay dimbale ba da ngay xam fooy taxaw. Ñun nag seen papa, ah moo jur ay doomam, jàmm la bëgg digganteem ak ay doomam, yàlla na ko ci yàlla defal jàmm. Man de am na ñu ma woo, ñu ne ma ñun dañ la doon laaj yow Fallou bu génnee loo gis ci digganteem ak papaam, loo xam ne moom la war a dundee ak papaam. Ma ne leen li doom di dund ak papa rek, su amee may ko, su xamee wax ko, bu feebaree mu faj ko, bu xiifee mu jox ko lu mu lekk, di waxtaan ak moom, am ak moom jàmm, xam ne lii moom du papaam de, du papaam. Boo gisee wax ji li muy bëri bëri, doo ci faral di dégg turu papaam. Dañoo xam ne lépp seen tànta la, moo tax papaam duñ ko faral di tudd, duñu ko faral sax di tudd, wax dëgg yàlla waaw.
Tante jooju yëkkati ay kàddu jëmale ci ki nga xamante ni mooy Fallou, gën koo chargé wax yu bëri bëri yoo xamante ni doon na ko dund ak moom ci biir kër gi. Ak mu ni lii mu ko jiiñ nii tey du woon benn yoon boobu kese la woon, ndax yàgg naa am mu ko doon nëpp nëpp. Aussi tamit am na ay kàddu yu mu jël tamit dal ko yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkk ci koñ bi.
Xam nga moom wax dëgg yàlla, man moom ay waxam du ma ci sax dugg bu baax, parce que moom man nit boo dul wax dëgg say wax moom dama ciy xaw a taxel, ndax moom jiiñu ko woon Fallou. Bu doon dafa jóg direct Fallou, man du ma ci dugg, mais ku ndaw ki la ko jiiñ, Baye Sall. Dana woon Baye Sall mooy yàkkataan doomam, mooy jël socc di dugal ci kanamu doomam, mooy jël xeer di dugal ci kanamu doomam. Bañ jël Baye Sall yóbbu chef de quartier. Bi ñu yóbbu Baye Sall chef de quartier, li ma la waxoon rek ne leen Fallou tontoo neexu leen, ñu topp ko, danaa la yar, danaa la yar. Bu Fallou rootee mu tuur, day taxaw ci kër gi jël bale taxaw di ko dóor Fallou ba damm ñetti damm damm. Xale yi kenn, xale yi bu toggee añ bu paree jël añ bi tëj ci saal bi, du woo xale yi. Léegi xale yi bi ñuy wut ku leen toggal, am kuñ ko wax, kooku ne leen man de du ma leen toggal, dem leen ngeen seet seen yaay wax ko ko, ndax seen yaay yëgul lii ngeen nekkee. Ci lañ ma ko door a wax. Man nag ma commencé, man maay tibbal xale yi. Baye Sall moo koy jël si su ma toggee ba pare, tibbal leen dugal ci waañ wi tëj. Bu Baye Sall ñëwee ma jox ko mu indi mook Fallou. Moom ñoom seen première eenante ak man sax ci añ boobu la jóge, ndax dafa gëmal jëkkër ji ne day togg di woo xale yi te toggut woo leen. Laaju ñu ma, man it waxaluma leen. Dégg naa mas nañoo wut wooy ay délégation sax xariti paa bi pour ñu ñëw sama kër pour waxtaan ak man, togg bi. Waaye man doon naa nit koo xam ne neexumaa sóoru. Biñ bu bi ba mu amee ku bokk ci koñ bi ku toog ak ñoom, dana leen bu ngeen demee lu gën a métti gën a pire dina leen ko wax. Ñëwuñu te waajoon nañ ba jóg pour ñëw sama kër pour añ bi, mais xaritam yooyu mujj ñu ñëw. Ñu loolu noonu nag laa continuer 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 bañ arrêté Fallou. Biñ arrêté Fallou, man aw ma néeg bu Baye Sall ne ci la Paako de Beng mi woo Baye Sall ne ko yow da ngay ñëw sama kër, doomam bu ne Espagne, mu ne ko néegam moom laa lay ubbil nga dëkk fi, parce que comme que jiiñoon na la ko te mi ngi ci kër gi, sa mag bañ mu walbatiku jiiñ ko ko bañ tëj ko, doo dugg ci kër gi, yow da ngay ñëw nekk ci nit ñi ba lay leer leer. Ci la Baye Sall door a nekkee nag kër Codé.
Waaw, ñooñu itam dañ leen di sant bu baax, leen di sant bu baax. Ummi itam ba mu ñëwee duggoon na ci kër gi, mais buy def bu duggee ci saal bi tëdd di xaar añ, tànta woo papaam ne ko ummee ci saal bi tëdd, na génn sama saal. Papaam ñëw ne ummi génnal saal bi, moomu leen ko, tànta moo ko moom. Ci la ummi geddaa yi jël ay bagaasam dem. Mi ngi dëkkoon ci kër gi ñu jàkkaarloo kër meer Mbayang Sey, fi la nekk ak ñetti doomam. Waaw, loolu daal moom na moom noonu la affaire bi demee. Viol bi moom nii la demee, nii la demee woon moom, wax nañ ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko. Tey moom li ñu gën a wax mooy sant rek ak defal ko ay ñaan daal, ndax Yàlla mooy àtte. Waaye yaakaar naa ne Falloo ngi ci biir, waaye luy leer fi mu ne nii leer na. Bu amee dëgg leer na, bu amul dëgg leer na. Ku gis lii rek xam ne Yàlla moom moo mën a àtte, moo mën a àtte.
Ban appel ngay lancé waa koñ bi ñu ñëw di jàpp ci liggéey beeg yëpp?
Waa koñ bi, man li ma leen di, ban appel laa leen di lancé lu dul sant leen del gërëm leen, wax leen ne nan jàpp rek, ndax li ngay wut feeg yaa ngi koy wut te amagoo ko, doo bàyyi, doo toqi. Moo tax sax ñu programme li ñu toog ñu ne léegi nan wàcce kaamil, togg ay laax, togg ay añ, sarax ko jaami Yàlla yi ñu lekk, ñaanal Fàllu Yàlla génne ko ci lim ne. Kon ñun xam nañ ne pareeguñu, mais nag suñ xel a ngi dal, suñ xel a ngi dal ndànk-ndànk, ñu ngi am yaakaar. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Ñuy sant waa mbeddu Fass, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biir réew mi ak bitim réew, Sénégal wërngal këpp ak bitim réew wërngal këpp, ñëpp a ci jàpp, ñëpp, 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 ñëpp. Ñag yi sax gis nga leen ci seen dëkk yi ñuy def mars, libéré Fallou, libéré Fallou. Kon yaakaar naa dootuñu wax rek Sénégal, dañ naan biir réew ak bitim réew, àddina wërngal këpp, kenn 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 wax dëgg Yàlla réeréwul affaire bi, mbir ñëpp a ko xam. Te yaakaar naa Fallou bu nekkoon tey ci safaan lii du am, bu doon dëgg lii du am. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, suñ xel dal na te day gën a dal, ndax bés bu ne rek ak li ñuy gis lu bees loo xam ne day jox Fallou dëgg. Bés bu ne ak lu bees la ñuy gis. Da ngay toog sax yow doo xalaat yu mel nii, doo ko xalaat, ndax yow yaa ngi xalaat kañ lay génn ak nu ñuy def ba mu génn ak yooyu. Ni tey waaxu ñëw ne def leen nangam, def nangam. Toujours ñun nit ñi dañuy ñëw di ñu digal def leen lii, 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 ñu koy def. Kon ñëpp a ci jàpp, ñëpp la ñuy sant, ñëpp la ñuy gërëm. Waaw, ñëpp la ñuy sant, ñëpp la ñuy gërëm. Mbeddu Fass man awma seen fay, Yàlla am seen fay, Yàlla na Yàlla fayal ma leen. Pikine laa toxoo ñëw mbeddu Fass. Sama doom bu mag bi am na mbeddu Fass gi ma dëkk ñetti turandoo. Sama doom bu mag bi, sama doom bee am na fi turandoo, ñaar ñiy jàkkaarloo samay doom lañ, kenn ku ci ne am nga fi turandoo. Sama doom bu mag bi ñetti turandoo la am, ñii ñoom ñii kenn ku ne am nga turandoo. Kon man mbeddu Fass yaakaar na man mënuma leen a fay, mais ñaanal ñëpp Yàlla may nañ leen i njëkke, tudde nañ leen i doom, man may nañ ma ay goro, ndeyalee nañ ma ay doom, lu ne defal nañ ma ko mbeddu Fass. Te man Pikine laa toxoo ñëw mbeddu Fass, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Moo tax damay sant waa mbeddu Fass bu baax, maa ngi leen di sant.